Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Képp ku bëgg Yàlla defal ko barke ci këram ak njabootam, wala Yàlla defal ko barke ca la muy jaay wala la muy liggéeye ak lum mën a doon, wala sax mu am ay bor bëgg Yàlla xéewale ko lum ko faye, na bàyyi xel li may bëgg a wax. Day jël ñam woo xam ne ay njanaaw dañ koy lekk. Njanaaw mooy lépp luy naaw, xeetu picc yi, maanaam volaille rek. Mu daal di ciy jàng lii may bëgg a wax, te mooy assolaatul ibrahimiya, muy allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil aalamiina innaka hamidun majid. Ñaata yoon? Sept fois, muy 7 yoon la koy jàng. Daal di ciy teg aaya bi, te mooy fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadhibaan. Ñaata yoon? 71 fois, muy 71 yoon. Mu daal di koy ëf ca ñam woowu. Mu daal di jël ñam wi nag, daal di koy teg foo xam ne ay njanaaw dañ fay jaar, muy xeetu picc yeeg yooyu. Bu ko fay teg nag, guddi la ko fay teg. Incha Allahu rabbi, saa yi ko njanaaw yi lekkee rek, moo xam guddi la wala bëccëg, Yàlla dina ko may barke ci këram ak njabootam ak liggéeyam. Bu amooni bor itam, Yàlla dina ko may lum faye bor ya. Mbokk yi, bàyyi leen xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.